Salaatu allazi fi kulli shahrin wa fi safar. Hamaani ala maahin mahal habsa wa safar. Salaatu allazi fi kulli shahrin wa fi safar. Hamaani ala maahin mahal habsa wa safar.
Wax ni ñu ngi lay nuyu bu baax, bala ñu lay sant nag, doon la ñaanal, ndax xam nañu ne liggéey bi rëy na, yaatu na, jafe na itam, waaye tabaarakallaahu lépp rafet na na mu ko baaxoo defee démb ak bëkk démb. Kon ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax ci turu murid yépp, di la ñaanal, di sakku itam bépp taalibe ak bépp jullit mu ñaanal la sunu borom sàmm la, su borom aar la, taxaw la, sama am Sëriñ Tuubaa fi tey wet wet yépp, ndax fi nga taxaw sagu murid yépp la, ku wax ak ku waxut, ku bëgg ak ku bañ, ndax waxtu wu jëf feeñee rek ñëpp bëgg, waxtu wu kàddu yëkkati ñëpp bëgg, ñëpp bëgg. Ko ñu ngi ñaanal bu baax a baax nga gudd fan lool te wér, taw ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Loolu muy loo xam ni ci xol lañ ko tibbee, ci sama xol mën naa ni ak ci xolu mboolem murid yi, képp koo xam daal dox yoon wi ñor na la wala ak jëm kanam ñor la, lii nekk fi man moo nekk fi moom, te mooy dëgg. Keneen ku la leen nekk ci yow nag, kon la leen dafa nekk ci yow, waaye ku dox yoon wi ñor wala sigi ko ñor yoon ñor la, mi ngi rafetlu lool sa taxawaay. Kon Yàlla nga mucc lool ci barke Seexul Xadiim. Ñu lay sant nag bu baax ci turu suñ turu bopp ak turu daayira Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yu rafet yi nga xam ni am nga ko ci biir ak ci bitti, maddiyan wa maanawiyan, muy loo xam ni daayira bi moom yëg na ko lool. Ku yëg daayira bi yëg na, ku yëgul daayira bi yëg na, yëg nañ bu baax si jàppale ci biir ak ci bitti, ndax bari na taxawaay yu bari yoo xam ni àgg nañ fa, nga def ca taxawaay yu rafet ba mu rafet lool, ñu am nañ ko bëggee te fekk yaa ngi ci suuf. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, ñaan nga am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Wax yi daal du jar muy gudd, ndax du weesu rek ay cant ak i ñaan, du weesu lépp, du weesu gërëm nañ la, cant lépp ngi ci biir. Di la ñaanal nag li nga bëgg lépp, li nga bëgg lépp yaa ko xam, nga am ko ni nga ko bëggee. Jërëjëf Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa daairatu Muqaddamatul Xidma ci njiitalu Sëriñ Afiya Buso al imam ak mboolem ñi aju ci daayira bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm te di leen siyaare itam ci barab bu tedd bi, ndax ni ma ko waxe woon fi daaw rek, taw feex ngeen am, ndax ndigalu Sëriñ Tuuba la ci jiitoon mooy jumaa ji. Kon leneen lu mu doon rek dañ ko ci dàkk, waaye li Sëriñ Saliou Mbacké daa wax ne naa liñ gisoon moom ko mooy mu ñoroon ko mooy Touba ak jumaa ji ak daara joxe ne fu ne waaye dana fa bàyyi ko di jàng. Jumaa ji nag moo jiitu lépp, ndax mooy ndey ji. Mu ñaan ko suñu borom, suñu borom may ko ko, mu doxee ati at jumaa ji liggéey bi àgg, ñu di ko julli. Lam ñaanoon suñu borom ne ko wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa daban ya hakim. Waaye nag suñu borom defal leen tawféex ak ndimbal ba jagleen leen liggéey boobu, mu wóor leneen lu ñu dàkke Serigne Touba lu ne rek mayes na caa daje ngërëm, waaye lii moom yaqin la, du njortu. Kon nag loolu tawféex la. Ngeen war a sant Yàlla bu baax itam, ndax yéen ñi ci ëpp sëriñ bi da leen boole ci njabootam, ngeen waroon a mel ne ñuy ñi tëdd ci seeni kër di dunde barkeb sëriñ bi, waaye ngeen jël lépp sumb ko fee nekk ci sëriñ bi guddeeg bëccëg, Soxlawuñ ci dara lu may ngërëmam, soxlawu leen ko ko xam, soxlawu leen ko publicité. Loolu nag kon na ngeen xam ne suñ borom mi tax bi ngeen defee tawfeex ba jagleele liggéey bi ak Serigne Touba mi ngeen di jëfal gis na ko. Kon ñu ngi ñaan suñ borom bàyyi leen fi lu yàgg loolu tam ànd ko wér, ñu xam seen xol bu sell ak seen ju rafet ci ñun ak jàppale ngeen jàppale ci liggéeyu Serigne Touba ci fànn yëpp, muy loo xam ne mëneesu ko wax, ndax lépp loo xam ne lu ñu yittewoo la rek buñ leen ko waxee noppi nañ ci. Serigne Saliou daa wax: iza ayqasatka xurubul ida fanabbi ila amirin thumma nam. Lépp luñ leen wax rek da ngeen ko def ba defee ko nu kaw suñ jort. Kon nag ginnaaw cant gi Serigne Afia, ñu ngi leen koy sant bu baax, ndax ay bis gi weesu rek keroog ba ma jugee Kaolack wala ci dëkk yi weesu bi ñu waajal màggal gi, am na kenn ci mbokk yi wax na wax ju daw yaram jox ne xaw naa sax sotti samay ronqeñ ci yow mii ci loo seere, loo xam ne danga koo seere ngir Yàlla rek, te loolu lépp itam ak baax rek a tax ngeen def ko. Ñi ne ci sa ginnaaw ñëpp itam foofu rek lañ ne, ndax nit moom boo ko ëmbalee ak cofeel di ko jàppale di ko taxaw ci guddeeg bëccëg mënatu laa fay, te noonu ngeen àndee ñun. Lépp lu ngeen jàpp ne suñ dama da ngeen ko defee ba defee ko nu kawe sama njort. Lépp lu ngeen jàpp lu war a accéléré ci man itam fegal ngeen ma, kon rek mënuñ leen a fay. Waaye nag Yàlla mi tax ngeen di jëf ak Sëriñ Tuubaa gis naa ko, Yàlla na leen fayal boppam, te lii ma leen waxee ci sama biir xol laa ko tibbee. La ca desaatit mooy ngeen xam ne yéen a ngi ci yoon wi. Nit nag bu nekkee ci yoon wi buñ ko santee cant gi mooy waaw góor, ndax doxin rafet na, sell na, tege na ci dëgg, tege na ci positif. Ngeen xam ne kon nag ngeen dëgmal ci kanam rek, bañ a geesu, bañ a xool, taxaw ne fa ngeen jëm da ngeen fa àgg. La ma doon wax barki dem rek, bakka saaxibi lamma ra'a darba duunahu wa ayqana anna laahiqaani bi qaysara. Lam leen tontoon fa qultu lahu laa tabki aynuki innama nuxaawilu mulkan aw namuuta fa naxwura. Kon amatu leen jënn ngant wala ngeen li ñuy wax droit deltu ginnaaw, ca kanam rek ngeen war a jëm. Te wóor na ma ne it loolu moom suñ borom a ko warlu. Wóor na ma ne itam da ngeen ci am tawféex, ndimbal lekk leen ci fekk, ndax sëriñ bi ko yor boppam te ci seen loxo la ko teg. Léegi itam Yàlla def na tawféex, ci tàkkusaan laa doon tàggoog kuréel gi doon saytu màggal gi, te ñoom ñi ñu liggéey ci liggéey bu rafet boo xam ne ñëpp seere nañ ko, yéem na ma sax ndax ci tanzim bi ma tàggoog ñoom bàyyi ko fa far sëriñ bi ne naa ñëw moo itam mu yewi ma, mu bàyyi ko ci sëriñ bi ci yéen laa jawar si. Ba ma demee itam bokk na ci li ma sëriñ bi wax mooy gan ñi fiy ñëw de ja yéen ñi koy ñi saytu màggal gi di jàmbar lañ, ndax gan ñi fi ñëw de yéem nañ lool seen taxawaay ak niñ leen di toppatoo ak niñ leen di taxawoo, te loola commission ba mu aju loolu yéen a koy def. Kon nag loolu itam tawfeexal la ba tey. Kon da ngeen xam ne seeni jëf moom Yàlla nangu na ko, Sëriñ Tuubaa nangu na ko, loola doy na sëkk. Kon nag man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni yarda laysa yarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.